Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ba liñ bëgg a def Touba muy imposé leen pour ñu war a fay ndox ci 5 ans yii ñëw ni daan baar route boobu.
Ah bon, loolu la ñu bëgg.
Loolu mooy seen objectif, loolu mooy seen programme, te wax nañ ko sëñ bi. Ndax ki nga xam mooy Cheikh Tidiane bi ñëwee nee nañu ndox bu neex bu ñëw Touba, Lac de Guiers bi dañu fexe ba Dakar na muy fayee du bokk ni Touba di fayee. Loolu lépp ay wax la, fayum ndox ñooy tolloo parce que compteur benn compteur lay am. Kon jàpp naa ni dañoo bëgg a imposer Touba li sëñ Moudou Moussa nanguwutoon Senghor, nangul koon tubaab li sëñ Fall nangulu ko Senghor, Abdou Diouf nangu, sëñ Abdoulaye nangulu ko ko woon, Serigne Saliou nangulu ko woon Ablaye Wade. Tey ñu bëgg ko imposer sëñ Mountakha ci ndigulu FMI ak Banque mondiale pour Touba dafa war a fay ndox. Te loolu seen yéene la, parce que wax nañ ko ba ma dégg ko, te wax nañ ko aussi ci kanamu Touba, wax nañ ko ci kanamu sëñ bi. Léegi nag est-ce que man dina ma jaaroo yellu si man 2017 Mansour Faye wax ko Assemblée nationale, ma taxaw kaas loolu ba loolu amul, xeex ko si nguuru Macky Sall ba amul, nguuru Diomaye Faye Ousmane Sonko ñëw, ma leen di seetaan ñu def loolu, dee dee wuute ko moo ma gën a loolu am sama kanam, parce que sag la boo xam ne dañuy sag dindi worma ak sag bi Touba am ci au niveau national ak international. Parce que tey bu fekkee neen 2 millions personnes ñoo yeewoo Touba depuis maanaam ñu fondement Touba ba tey, Touba am statut spécial boobu noonu. Li ko waral mooy titre foncier la, sëñ Touba ko moom. Lan moo waral titre foncier bi? Mooy sëñ Touba dafa ñaanal borom jaayante ba jox ko dëkk bi. Léegi ay xale yu ndaw ñëw bëgg a jël réew mi, bëgg li sëñ Touba ñaanoon ba am ko, li fi sëñ Muntaxa ay waajuram ak magam nanguwutoon, ñu bëgg ko imposé fa ci biir dëkk bi. Est-ce que man bu ma dee gor nekk taalibe sëñ Touba dana jaaru man may accepter loolu? Loolu bokk sama combat bi nga xamante ni dinaa continuer ak loolu ba loolu du fi am, ndax mën nañu am ndox te duñu ko fay comme di ko jox état bi.
Nga yaakaar ne am ndox mu sell te gën di ko fay gënul am ndox mu baaxul mi te ñàkk.
Xam nga ndox mu baaxul moomu noonu ci nga judd, ci laa judd, te wàññiwuñu dara. Ndox dafa war a am.
Bari yéen def ne ndox mi baaxul.
Ndox dafa war a am mu sell mu baax, waaye buñ ko dee def nañ ko organiser jox ko muriti sëñ Tuubaa mu yem si biir dëkk bi. État bi bañ see am benn responsabilité ak FMI ak Banque mondiale, parce que bu ne 2 millions de personnes ñoo yeewoo seen Touba, ñu ne waaw, mais pourquoi 2 millions de personnes di yeewoo Touba ba pare duñ fay ndox? 5 milliards de pertement par état par weer état du Sénégal. Mais ñoom ñu ne leen léegi da ngeen di jënd subvention bi nga xam ne moom ngeen def ci dund bi, dund gi yokk na fi mu may wax ak yow. Da ngeen dindi subvention bi nga xam ne moo nekk ci courant bi, courant bi yokk na fi may wax ak yow. Ñu ne mais da ngeen di fexe ba impose Touba pour ñu fay ndox, parce que 5 milliards yooyu ñu war a fay par mois mën naa dugg ci keesu état pour de rembourser bor yi FMI am ak Banque mondiale.
Programme boobu ñu ko tëral?
Ousmane Sonko ak Diomaye Faye lëkkaloo seeg waa Chine pour ñu finance 600 milliards projet boo xam ne day jógee Dakar ñëw Touba. Financement yooyu sax dañ ko wax, mais mënuñu ko am fii 5 ans. Mais xam nga jëf ju ñaaw ak xalaat bu ñaaw bi ñu am rek pour jëmee ko Touba, loolu lañ bëgg a baare, boo tax ñu laaj baatu askan pour dellu ensemble, parce que dañoo war a jàkkaarloo ñoom. Ndax bu ñu nekkul ensemble, ñoom li ñu bëgg def si Touba si jëf bu naaw du am ko leen ko wax, ku leen ko baare, parce que ña fay nekk te dëkk si dëkk bi, député Pastef la ñu nekk, mais duñ dekk député Touba. Parce que li koy wane rek mooy à tout moment Ousmane Sonko jël décision, décision Ousmane Sonko moo leen gën a ñor si décision sëriñ bi. Benn bi Ousmane Sonko wootee fi nga xamante ne mooy arène nationale, wut nañ milliard jox ko. Bi sëñ Mountakha woote pour ñu defar ay kër, milliard lan sàkk woon te am nañ milliard boobu. Bi sëñ Mountakha ne nan defar ay kër, 250 kër ba tey matagul. Bu sëñ Touba naan ko sëñ Touba mooy mu jaddit, Ousmane Sonko taxaw naan ko ñu moom mu jaddit la.
Mais est-ce que loolu nekku ci waxin rek?
Muy ñaar, déedéet, amul benn waxin moo am, mooy da ngay gam-gam la sa bopp ak sëriñ bi, ñu dool si far ngay bonde di gong di def lu n'importe quoi, loo neex nga def ko si dëkk bi. Mel ni yow da nga jël xale yi tey tënk leen si benn buum, nos leen ñu nekk si sëriñ, même da nga leen laaj àddiya di la sujootal di la wayal way yoo xam ne da nga ko daa wayoon sallallahu alayhi wasallam. Yow nga xam ne lii lu la defal du dëgg, ci ay fen la nekk, nga bàyyi ko ci. Mais imagine tey jii ku si mel ni man bu ma taxul jàkkaarloo ak ñoom wax si loolu, mais su boobaa kan mooy défendre yoon bi, kan mooy wax yoon bu Cheikh Omar Diagne tey jógee saaga sëñ Touba, wax ni jumaa ji sëñ Modou Moustapha fondement si ñu franc maçon mi ngi ci, yow naqar na la, naqar na ma, naqar na képp ku dib taalib ba ci sëriñ bi nga xamante mooy Sëñ Raphaël mi moom ngi fi. Kon jàpp naa ni tey ñun bu ndee ay murit, doomu sëriñ Fallou bi li mu wax ni képp koo xamante ni yaa ngi dund sëriñ Touba mu gëm ko, ñiy wax sëñ Touba wax ju ñaaw sanctionné woo leen, lan wax dag see ànd.
Mais est-ce que loolu nag du dëgg la ñuy wax que ni Cheikh Abdou day politique sëriñ bi, fu mu taxaw rek baatu sëriñ bi moom lay utiliser ngir mën a gàkkal ñeneen ñi, ngir mën a défendre boppam?
Man sëñ Touba laa am, aw ma keneen, man wanewuma keneen, sëñ Touba laay wane.
Kon da ngay nangu li ñu wax.
Déggoo li ma la wax, lu mu wax sëñ Touba d'accord naa si, waaye dama wax ni sama bakkan bii, sama jëmm ji, sama alal ji ma yàlla may, sëñ Touba laa ko jox. Ku jox sëñ Touba lépp kay, leneen looy wax lu dul sëñ Touba. Te li may wax nag, maa ngi wax ñooñu wax noonu, lan moo laa ci wax mooy sama intérêt bu jëm si man.
Lu dul intérêt Sëñ Touba, te intérêt Sëñ Touba mooy intérêt Sénégal, mooy jàmmi réew mi aussi. Parce que tey bu ma fi nekkul défendre Sëñ Touba, kan mooy défendre Sëñ Touba? Man sama maam défendre Sëñ Touba, Sëñ Touba défendre diine, défendre yoon sallallahu alayhi wasallam ba am li mu am. Man yoon boobu nga xamante ni mooy yoon bi gën a gaaw pour am la nga bëgg, mooy défendre Sëñ Touba. Man moo gën a gaaw si man di, moo may alal, moo may tur, moo may li may. Léegi lan laay di wuti leneen? Lan moo tax ma bëgg défendre beneen nit? Lan moo tax ñu ne ñoo ñu di wax loolu di défendre beneen nit mu gën a leen Sëñ Touba? Ñoom nan xam loolu, parce que Cheikh Omar Diagne mi wax loolu, lii nga wax Sëñ Touba ni képp ku di murit naqar wala doo murit, doo jullit. Parce que tey mënuma nangu nit koo xamante ni dafa wax ni Serigne Touba mii jumaam ji mu gën a bëgg santaane woon ko, sëñ Modou Ma def ko, sëñ Fallou àggale ko, sëñ Blaat yokk ko, sëñ Sall def ma def ba sëñ Mountakha tey yeesal bi mu ne jumaa ji am na seen franc-maçonnerie. Yow dégg nga ko, naqar na la. Lan moo tax mënoo jël seen responsabilité, naqar googu mu la naqare nga faj ko si li nga xam moom mooy saayir si, bàyyi Sëñ Touba baatin bi?
Mais est-ce que loolu nag concerne wu Cheikh Omar Diagne rek en tant que personne?
Cheikh Omar Diagne, kan moo ko fat? Kan moo ko fal? Kan moo ko jox doole? Kan moo ko jox sécurité? Diomaye Faye, Ousmane Sonko. Bu fekkente Cheikh Omar Diagne dafa def ni maanaam sëriñ si dip tam xarit ba keroog gàmm di jot, lépp loo xamante moo leen laaj ay addee li ñu si leen jox lépp dañuy blanchiment argent, loolu du wax ju tegguñu. Mu ne xasaat Sëriñ Tuubaa yii muy Masaalikul Jinaan, Jafaru Nafis, Tasawudu Sixaar, Tasawudu Subaan, li nga xamante mooy lépp loo xam Sëriñ Tuubaa bind na ko, dañ ko war a yëraat, rawat ni mu teg yoon sa salaam, parce que mbind mi baaxul. Cheikh Omar Diagne loolu mu wax naqaruma. May sëtub Sëriñ Tuubaa, nekk taalibe Sëriñ Tuubaa, nekk Assemblée nationale, lu am Sëriñ Tuubaa may ma ko, bu ma ko waxul léegi lan laa war a wax?
Est-ce que nag
Léegi nag bu ñu taxawee Assemblée nationale, man ma kaas loolu, ñi nga xamante ñoo ko war a kaas bokk si Pastef, sant Mbàkke, di wax ni ñoom ay jeeg lan, Ousmane Sonko la ñuy sëyal. Est-ce que loolu war naa tax man Cheikh Abdou Bara Dolly jàpp nit wala jàppale nit dana ma tax ma bàyyi Sëñ Tuubaa di défendre Sëñ Tuubaa? Jamais de la vie. Sama tàggoog Ousmane Sonko, parce que 2022 booy yi wax nii man maa la njëkk si Sonko. Ba may ànd ak moom 2018 boobu xamuñu Sonko. Ousmane Sonko ba muy amee dossier 94 milliards di ko ma ko jébbal confiance, ma koy défendre ci commission enquête parlementaire Assemblée nationale, boobu booy yi xamuñu Sonko. Li ñu tàggale mooy Sëñ Tuubaa mi nga xamante ni moom laa am, moom moo ma gën a lépp. Moom laa gis ay nit yu bokk ci Sonko di saaga sëriñ bi, di traité sëñ bi jëfin woo traitement bu ñaaw. Ma ne ko ñii dàq leen, mu ne du leen dàq. Ba pare ñaareel bi mu loi ngóor jigéen bi ñu ànd man ak moom, ñu waroon koo wote ci sama oto, déggoon ko promesse population bi, mu del si ginnaaw ni loi boobu duñ ko wote, day toloore góor jigéen. Man ak nit bu fekkente say wax mënoo koo sàmm, li ma am muy Sëñ Tuubaa mënoo ma ko joxal cër, bàyyi la jàpp sëñ bi laay def. Loolu mooy sama problème ak Ousmane Sonko, du leneen.
Mais est-ce que nag du manque d'argument? Parce que boobu ba tey campagne bi yu bari ak plateau yi ngay toog, li ngay njëkk a wax rek mooy Serigne Touba ñi bugguñu ko wala dañuy xoqatal waa Touba, ainsi de suite. Est-ce que du manque d'argument bu tax nag am na yeneen jafe-jafe yoo xam ne askan ñi ngi koy dund, war nga see ñëw dut baaraam au lieu que?
Xam nga, argument am ko mooy gis loo xam ne ñu ngi koy def te du dëgg, du yoon, jaaruwul, nga wax ko. Loolu mooy argument. Xam nga lan mooy nekkul argument? Mooy ki nga xamante ni li muy wax daf koy wax ngir am ay baat. Falu député teewul ma tudd Cheikh Abdou, sant Mbacke, Sëñ Tuubaa di sama maam. Député yokku ma, parce que avant may nekk député aji naa Màkka, am na ay kër, am na ay oto. Sama salaire u assemblée nan woo Sénégal gépp, dama ko may askanu Touba. Weer wu nekk bu ma Yàlla jógale ma fay ko sama salaire. Na ma koy def bu si banque bi jël la muy jël pare, li des dañ ko day la moom la ñuy xëcc courant, moom la ñuy jënd ay machine wal, moom la ñuy maanaam jënd ay moto pompe yi ngay gis dëkk bi. Essence boobu noonu moom nga gis ñu koy partagé ba ci jumaa ji nga xam mooy jumaa Sëñ Tuubaa ji. Essence ban doon jël di ko dugal si oto yi muy jëli imaam yi, man maa ko daa joxe. Lu xew si jumaa ji ma dugal sama loxo. Loolu sama àll joxante ni foofu lay jógee. Kon bu fekkente ne tey ji loolu manque argument la, ñi koy wax dañoo am complexe, parce que ñoom gëmuñu Sëñ Tuubaa. Kon te buñ bokkee ci yoon bi, xam ne ba ñu nekkee kese sans politique kenn déggu leen woon, Ousmane Sonko tax ñu gën a siiw ñeneen, ëppale seeni waajur. Kooku kon nan xam ne ku ñoo am complexe, waaye man awma complexe.